الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك وكريم على عبدك المصطفى ورسولك المرتضى وشفيك المبتهى سيد أهل الأرض وسيد أهل السماء سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen télévision Xéewal TV moo ñëwaat tey di leen defal seen émission yóbbalu bis bi. Seen mbokku jullit, seen mbokku taalibe Serigne Babacar Mbaye di leen ko defal. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen béggee. Tey nag ñu ñëw di waxtaan ak yéen ci Serigne Touba ak waajuram bu baax wa Maam Mor Anta Sali Mbakke radiyallahu anhu. Mu nekkoon diggante bu yéeme, muy diggante doom ak sëriñam, muy diggante tamit sëriñam ak doomam. Ndax góor gi dafa bëggoon Sëriñ Touba, mu gënaloon ko ci njabootam, ndax yaakaar gu mu am ci moom. Te li koy firndeel, keroog bi Maam Mor Anta Sali Mbakke di toll ci sukkuraat, dafa woolu Sëriñ Touba, tëjoog moom, di ko dénk boppam, di ko xamal ni ko fële ma jëm bëgguma gis lu ma fa ragal. Sëriñ bi ni ko dina mel ni mbott mu jóge ci déeg dal ci géej. Mu ni ko bëgg naa bu ma fi jógee nga yóbbu ma deqale, ndax foofu dereti ceddo ak dereti tubaab tuuruwu fa, bariwu fa, te nit ñu baax ñoo fa tëdd. Sëñ Tuubaa ni ko tey fa ngay fanaan. Mu ni ko bëgg naa tamit ëxlul Mbàkke, askanu Mbàkke, bëgg naa mu nekk askan woo xam ni day yëkkatiku, duñu sonn ci àddina, duñu sonn ëllëg, te loolu doy nga ma ci, yaakaar naa la ci. Sëñ Tuubaa nangul ko loolu. Keroog Sëriñ Tuubaa jàng na kaamilub alxuraan ci wetu papaam. Keroog bi muy noppi kaamil bi, ci la sëriñ bu tedd boobu Maam Mor Anta Sali daal di wuy ju borom. Keroog indil nañ ko Sëñ Tuubaa aw fas, ndax jamonoy fas moo am, oto lu tumuranke la, pour mu dugg ci, pour mu yéeg ci, pour dem deqalee, ndax deqalee sax ak Mbàkke Kajoor sorewuñu, waaye sëriñ bi nangulu leen ko. Keroog tànkam la doxee ba deqalee. Keroog ba ñu demee ba denc ko, ki ko doon jullee sax laata ñu koy denc mooy imaam Taybu Muhammadu Mar Silla, di waajuru Maam Mor Anta Sali, di borom xam-xam. Bis boobu keroog, mbokk yi, bis bu rëy la ci histoire. Képp kuy nitu Yàlla, képp kuy borom xam-xam, képp kuy borom barke wala borom tur teewoon na ci bis boobu. Bi ñu dencee ba pare, imaam Taybu Muhammadu Mar Silla woolu na Sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa ni ko maa ngi lay dégg. Mu ni ko dama bëgg ñu ànd ak yow dem ci Lat Joor, jaale ko sa waajur, ndax moom xaritam la woon, wóllëreem la woon, te moo doon jàngale lislaam, di fa àtte diine ca këram. Sëriñ Tuubaa gërëm mbooloo mi yépp, sant leen ci taxawaay bi, waaye xamal ko ni ko rus naa ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo ma séq di ma gis may jublu beneen buur bu dul Yàlla. Keroog ba mu ko waxee nag, mbokk yi, ñépp ñépp daal dinañu dar seen gémmiñ, ndax ba diine amee ba tey mosuñoo dégg kàddu gu mel noonu, te boobu Sëriñ Tuubaa ci zaahir lu tuuti la. Xam naa mbokk yi danañ ci jaaraat beneen yoon, gën koo développé ba mbokk yépp mën cee jot. Ñi ngi leen di sant bu baax. Seen télévision Xéewal TV mi ngi leen di bégee, mbokk yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.